Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Alhamdulillahi summa salaatu wa salaamu ala sayyidil anbiya wal mursalin, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa man ixtafa bi athaarahum wa sanna sunnatahum ila yawmi ddin. Ixwa almustamicuun, laqad rajacna min jadidin min xalqaatikum Kàggu Mag Ñi. Mbokk yi, delsi nanu ci li nga xamante ni ci lu continuer ci point bi ñu yemoon ci kàggu mag yi, ndax ñu ngi ci woon Seex Saadu Abi xayartu, waaye rek ci barke bi mu way ci maamam ni minha inshiqaaqu dibrxaan. Yonte bi xar na weer ndax yéeféeri Màkka gëm ko, waaye gëmunu. Barakatu nabi taqallasal anbiyaa min mehnatihim. Gis nga, yonent yi sax dañuy wax ni seen jafe-jafe yi ni am yépp, ku nekk boo jaaxlee jàq ci yonent bi nga ñaan Yàlla dimbali la. Ëllëg tamit yowmal xiyaam, shafaatul mushafiin mooy ramu way jaam, ramu ñépp, ndax yonent bu nu ñëw rek ci Aadama ba ci Muusa ba ci Eesa danaan nafsi, sama bopp laa tal. Moom répp mooy taxaw ci maqaamal mahmud alladi waad la ko Yàlla dig. Yàlla ni ko sal otik, laajal loo laaj ma jox la, loo bëgg ma jox la, takkal ko li nga xam ne mooy garaat. Yonent bi gestu ni Yàlla lenn rek laa bëgg, mooy ummati, sama xeet. Ñépp dañuy bëgg bokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni ko ñoom ñépp sax sa sama xeet la ñuy bokk, ndax man maay xaatimu nabiyina wa imaamul mursalin, du ma xajj, du ma seen segg. Kon mu ni sama maam loola def na ko de. Min xal xazaal, kéwél ga, xat abaana shakwa ila naaral amaan. Kéwél ga nga xam ne jàppoon na ko, ñaan na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ràmmu, ñaan na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam garantie, mu defal ko ko. Yaa umdati wa maqsadi minha ibraul alil. Cheikh Saadu Abi nee na yow sama wéeruwaay, yow sama jubluwaay, yow sama maam. Mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feebar boo xamante ni tëwoon na ci aji feebar, lorom moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lor bi rekk faj na ko. Ndax mu ni boo xoolee Sidna Aliou maag amoon na benn wànnent boo xamante ni fu ne dem na fa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii la jël ci lorom rek def ko ci bëti mu xool. Yonent bi bi mu nekkee tout tànk yoroon na benn wànnent boo xamante ni fu ne dem na fa, mais bi ñu demee ca nga xamante ni mooy borom seetkat ba, borom xam-xam ba, dafa wax ni kii mooy faj boppam. Ñu ni kii nan la ñuy faje boppam? Mu ni bu defee nii ci làmmiñam, def ci bëtam, mu wér. Kon bi lam si kafihil jalil ilaajal amraad, feebar yi am na ñoo xamante ni dañuy feebar, mais yonent bi bu mu leen téye nii rek ba bàyyi leen ñu wér. Kaza takthirul qalil, ndox mu tuuti, yonent bi ñaan na ci ndox ma, ndox ma bëri ba ñépp naan. Benn tibbab cere bu des, yonent bi ñaan na ci ndab, bu ñu sukkee dañuy lekk, ñooñ dañuy lekk ba suur, ndab la des. Tey bu doon léegi dañ naan danoo mujizaat la, ndax yonent bi sallallahu alayhi, gis nga xarqul aada dafa am xar baax, mujiza nag dafa am mujizaatul anbiya, kiimaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bu ne Yàlla da lay jox mujiza. Bi daawahi mumajjadin, ñaan ga mu ñaan rek moom sallallahu alayhi wa sallam, ñaan ko ca ndab la, nit ñi danoo lekk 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 lu ëpp junniy nit lekk nañ ci ndab li, cere ja des sa. Yakfil kalaama fi miqdaarihim sharafi wa fi ma lam yuwassi. Nee na doy na ma mën a nataal sama maam ci teraanga yoo xamante ni Yàlla wax na ko wa innaka la ala xuluqin azim. Doy na, am na loo xamante ni sax kenn mënu koo melal. Yaa boodanaa bil ahmadi alayka yaa badra duja yaa xayra man mada wa jaa azka alladi qad lahaja. Mu ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy weer wi nga xamante ni aji feeñ ta. Yonent bi sama maam mooy ki nga xamante ni moo gën ci ñi njëkk ak ñi mujj, moo gën a tedd ci ñi njëkk ak ñi mujj. Loolu kan moo ko wax? Nee na waxuma ko de, lisaanal amjadi, Yàllaa ko wax, Yàllaa ko wax. Wa innaka ala xuluqil azim, afalu tafdil, njombaxtal ngëneel, yow yonent bi yaa ko yore, Yàllaa ko wax. Alayka ya badar al anam ya sayidi rasul azka salaati wa salaam wa zal ulal wa sanadi. Nee na yow mi nga xamante ni yaay weer wi nga xamante ni yaa leeral mbindeef yi, yow sama maam, yow mi nga xamante ni yaa gën a tedd ci yonent yi, teraanga salaatu wasalaam Yàlla nekk ci yow. Yow mi nga xamante ni bu doon njombax tey teraanga yow yaa ko yore, yow yaay sama wéeruwaay. Summa salaatu wasalaam min zil jalali bi dawaam alayka ya xayral anam min qasidin wa majidi. Salaatu wasalaam Yàlla na nekk ci yow, yow sama maam, boo xamante ni day sax lu jóge ci Yàlla, Yàlla mi nga xamante ni moo la tànn, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yëkkati la, ngëneel la. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi maa anantum xarisun alaykum bil muminin raufur rahim. Kon igfir ilaha al alamin, yow Yàlla na nga jéggal mi man mada lil walidayni, sama ñaari waajur ñi jiitu ak mboolem jullit yi, bi jaayi xayril mursali, ci nga xam ni moo gën ci ñi ñu yónni, parce que Yàlla yónni na 124 000 ci anbiya, yonent yi, mu tànn ci 313, mooy al mursaluun, mooy ñi nga xamante ni mooy les messagers, ñu jox leen portefeuille, yónnee leen. Tànnaat ci 25, ñu génnaat ulul azmi min ar-rusul 5 génnaat ci, benn génn ci, muy xaatimul anbiya wa imaamul mursalin, mooy sayyidul anbiya wa imaamul mursalin. Bu yowmal xiyaamee ñëpp dañuy taxaw di xaar sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni kon huwa taqiyul muhammadi, Seydina Muhammad mooy aji ragal ja Yàlla. Ridal ilahi daaimi, mu ni teraanga Yàlla ak ngërëmal Yàlla gu sax Yàlla na nekk ala rijaalil kurama. Mu ngi gëstu nag ci ñi nga xam ne ñoo àndoon ak yonent bi, Ababacar, Omar, Usmaan, Ali ak xulafaawu rashiduna, ñi nga xamante ne àndoon nañu yonent bi. Kon mu ni Yàlla na leen Yàlla gërëm, ñi nga xamante ni ñooy góor yu tedd yooyu. Ansaaruhu, ñi nga xam ne ñoo ko dimbali, muy wal ansaar. Wa ruxamaa, ñi nga xam ne ñoo ko yërëm, muy muhaajirina wal ansaar, ñi nga xamante ni tey bu diine taxawee, tey bu diine amee doole, ñoo ko jàppale moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Akrim bihi min muhtadi, teraanga gi nga xamante ni teral nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na leen Yàlla gindi ñoom, Yàlla na leen Yàlla yërëm, Yàlla na leen Yàlla defal ay xéewal, ñoom ñi nga xamante ni ñoo gindeeku. Ndax Yàlla bi mu yónni, bi mu nu yónni, dafa wax ni ñaari yoon la: hada sabili, sama yoon a ngi nii, falaa tata'i subula, bu leen topp yoonu ñall yi. Mu ni tamit am ngeen benn ennemi bu taxaw si kan, inna sheytaana aduwan lakum faadaruhum, na ngeen ko moytandiku. Mu waxaat ni innama yad'u xisbahu li yakunu min ashaabi sair, toujours dafay woote di campagne. Kon ku Yàlla dimbali ba toppoo seytaane, nee na ku Yàlla gindi ba nga topp hadiyu sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla defal na la teraanga ak àdduna. Asalu ni'ma rafi al bu'da min sharri al xariq. Maa ngi ñaan Yàlla, man Cheikh Sadou Abi, di ko ñaanal mbooleem jullit ñu sori sharal xariq, ma musiba lakk-lakku safara. Safara maa ngi ñaan tamit Yàlla boole ñu ñu ànd ak yonent bi, ni'ma rafiq. Nee na ku ànd ak yonent bi doo seen sax safara, waaye maa ngi muslu ci Yàlla safara, moo xam jahannama la, moo xam laza la, moo xam haawiya la, moo xam jaxiim la, yooyu yëpp safara yoo xamante ni. Waaye Yàlla moom placé na seytaane ne inna seytaane fi darakil asfal min an naar. Kooku moom bi mujj ci safara la jëm, moom seytaane.
Te pourtant fu nekk jaamu na ci borom bi, waaye dafa yàqule. Lu tax mu yàqule? Rëy. Ndax am na benn jàngoro boo xamante ni dafay, bu fekkee dafa nekk ci doomu aadama, jàngoro boobu du caa nekk ci yaram lay nekk, kooku mën na kaa yàqal yépp muy rëy. Ndax dafa wax ni maa ko gën. Beneen bi mu ni du ma ko jaamu, li ma jaamu Yàlla du ma, mais Yàlla da ko dégradé ci yërmandeem. Ndax Yàlla ay mbiram danaan defal ma def, nga def, mën la bàyyil nga bàyyi. Bi xurmati Cheikh Sadiq, maa ngi ñaan ci ormay kilifa gu mag ga nga xam ni aji dëggal yonent bi la, ku ànd ak yonent bi, muy Ababacar Sadiq. Alxulafa al murshidi, maa ngi ñaan xulafaaw yi nga xamante ni mooy alxulafaa u rachiduna, ñi nga xamante ni bi yonent bi génnee àdduna tamit ñoo ko wuutu ci wuutu njub, Ababacar, Omar, Ousmane, Ali. Bismil ilahi alqaadiri, maa ngi wax di ñaan ci tur Yàlla mi aji àttan lépp lu mu manti doon, aalimi sarair, Yàlla mi xam secret yeeg mbóot yi, kàggu yeeg yépp. La da tidaa i zakir yi, lu ma commencé zikkar ak bu may tudd ak bu may wax ak lépp. La quumu, jug leen, taxaw leen yéen jullit yi, di haazal mawlidi, ñeel juddug yonent bi, te kañ yonent bi, te jàpp ci yonent bi. Lii la Cheikhu Saadu Abi wax maamam yonent bi, muy kàggu mag ñi. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara foo leen mën a toll. Insha Allahu taala, yeneeni kilifa dinañ ci ànd ak yéen ci seen site bi nga xamante ni mooy Jàmm ji Info. Di leen ñaan tamit ngeen abonné, insha Allahu taala. Di leen wax salaamualeykum wa rahmatullah, di ñaan jàmm ci sunu réew, di ñaan yokku-yokku ci sunu réew, di ñaan xéewal ci sunu réew. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.